Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ni ma koy defee saa su ne, waaye mbégte laa am dalalaat keneen koo xam ne jàpp naa ne su ma ko dalalee ci moment bi askanu Sénégal xam nañu li ko waral. Tey ki ma dalal du kenn ku du El Hadj Modou délégué Amar. Dama koy nuyu rek, bu ko defee ñu daal di door waxtaan bi. Délégué, maa ngi
Maa ngi lay fay, soxna Aji, di la nuyu, di siyaare, di jiital ci nuyoo bi siyaar bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko te mu wér. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp te di leen baalu àq. Jërëjëf.
Délégué, libération Doro Gueye, wax nañu ne dañ ko libéré jamono ji mu nekk sous contrôle judiciaire. Yow nag yàgg nañ la gis nga nekk ci vraiment xeex bi, yàgg a wax pour ñu libéré ki nga xamante ni moom mooy Doro Gueye. Alors tey ban mbégte nga am ak lan ngay wax sénégalais ci libération?
Waaw, mais sant Yàlla, alhamdulilah, ndaxte tey bi nu yeewoo 9h ñu woo mu téléphone wax ma ne sa waa ji libéré nañ ko, dama ci am mbégte, am ci tamit contentement bu wér a wér a wér, te xam ne xeex bi ma doon xeex sunu borom defal na ma ci tawfeex ba am naa ko, mooy lan? Liberté pour Doro Gueye. Kon bu ñu toogee tey sunu borom yombalal nu ko, duñ def lu sant Yàlla, di ko ñaanal moom sunu borom def ko ak tawfeex ba bu mu ci jaarati, mu nekk dernier kasom, mu jëntelu kasom ci kàttanu Yàlla. Di ñaan Yàlla tamit ba mu fa duggee lépp luy lu bon mu raxasal ko ko, defal ko ci tawfeex te yëkkati darajaam ci génn gi mu génn. Ndax kaso moom ñaar la: suñu borom da lay teg nattu pour bëgg a yëkkati sa daraja, wala mu teg la nattu pour fànqal la déegu waroon na ñëw ci yow, wala mu teg la ko pour ay musiba yoo xam ne nit ak na ko doon def mu bëgg la ko dindil, wala mu teg la ko ngir lan? Say xarit ñi nga xam ne at say soxna at say mbokk yi nga xam ne dañ lay siiñ bañ chaque jour ko jëfee di la jege te bëgguñu la. Boo nekkee ca nattu yooyu nag, suñu borom loolu la bëgg a wan, seetalal la ko ba mu set, nga xam sa bopp, goo génnee ba na doxin weneen doxin woo xam ne bokkut ak bi nga doon doxee. Waaw, kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci liberté gi nga xam ne juge bi at procureur justice su Sénégal may nañ ko ko, ndaxte wax dëgg Yàlla def nañ ci liggéey bu rafet, def nañ ci liggéey bu mucc ayib. Vraiment kenn du toog ne justice bi deful liggéeyam, kenn du toog ne justice Sénégal deful liggéeyam ci Doro wala deful liggéeyam ci nangam a nangam a nangam. Def na liggéeyam li warlu moom at ki nga xam ne amoon naa moom jafe-jafe, def na ko ba mu mat sëkk. Yoon nag am na sañ-sañu may ko liberté provisoire, ndax bu ko neexee def ko, te defal nañ ko.
Ndax lu ko am?
Contrôle judiciaire man mënuma la ko wax ndax liiruma papier ba, yow liiroo ko, keneen liir.
Man moom laa gis.
Ñun ay avocat am li ñu demandé woon mooy liberté provisoire, sunu borom defal nañ ko ko, may nañ ko ko, waaye contrôle judiciaire, contrôle nangam nangam leerul la, leerul délégué man ndax liiruma ko tey it gisuma ko ci papier.
Mais moom la ñu wax que ni moom lañu ko.
Samay wax nga gëm wala sa waxe ñi nga xam?
Man li ma gis, parce que information la boo xam ne man maa ko.
Gëm wala waxe ñi nga xam ne ba xeex bi jotee gisoo leen, damay laaj rek.
Yow mën ngaa xam man lu ma xamul ci dossier.
Xamoo ci dara, sa kër nga toog di nelaw, yaa ngi nii da ngay doog a yeewu, kon xamoo ci dara. Noo ci xamee dara? Nelaw nga def ba sa bopp bi metti.
Wax léegi nga ne tey jafe-jafe yi mu nekkoon, nga tudd ci ñenn ci ay soxnaam, nga ne tey peut-être ñàkkul am na si ñu.
Soxna yooyu laa la wax.
Yan soxna lay?
Dama ne la jàpp soxnaam si nga xam ne xam Tuus ak ki nga xam ne mooy Racky Aïdara, na leen gën a jàpp te gën leen a fonk, ndax gis naa liggéey bi ñu doon def ci ginnaawam.
Ñetti jabar yi. Lu tax tuddoo Clara?
Waaw, bu non bul ma Bul ma tuddal ñooñu nag.
Moom soxnaam.
C'est Loolu sama yoon nekku ci.
Soxnaam la. Boo nee Doro Gueye sa xarit la, da nga war a tuddaale Clara mi nga xam ne soxna.
Tudduma ko maa tey.
Loo leen jot?
Xaw ma ko, waaw.
Ndax maquillage yi mu doon def si na bi fecc yi moo la.
Xaw ma ko, xaw ma ko. Bul ma tuddaloo ku ma xamul. Yow yaa ngi koy tooñ nag de.
Lim ñaata limoo
Koy tooñ de. Man bu ma neexee dugg, bu ma neexee fii ma toog ma tudd kii dong su nuyu ko sant ko gërëm, man la neex de ah.
Tax yow kër goo dugg tey seppi fa ñenn, am ñoo xam ne du ñu nekk say
Maa gis ma dugg ci kër dugg di sempi kenn ak ma ko gis yow damaa gis ma dem kër jàmbur wala ma dugg kër jàmbur.
Kër yoo xam da nga fa am problème.
Non, mosuma dem kër kenn, kër ma Samba wala kër ma Demba. Kër Cheikh Amar nga ma xamee, kër Waale aji xamoo ma kër keneen foo ma dama xam beneen kër. Ah, kon kay bul
Nan nga jotee Clara?
Yaa ngi koy yaa kii nag ku mën a tooñ.
Mais ban problème ngeen am?
Xaw ma ko. Koo xamul nga bëgg maa problème, da nga bëgg ma xam nga far fos daf lu baax. Léegi ma xam ko, lu may yokk wala lu may wàññi.
Parce que Doro sa xarit.
Non, ça m'intéresse pas. Bu nekkee sama xarit, su nekkee sama xarit nag damaa lijjanti xam ma Samba wala ma xam ma Demba, intéressé wu ma, voilà.
Tey man ki ma xam muy Clara, dama gis bi ñu tegee loxo Doro Gueye mu doon def ay sinap. Xam nga yow xaritam nga, tey ban jugement ngay def ci loolu, sinap yi mu doon def fecc?
Ñi nekku ca na sinap, na dugg ca armeere sinap boppam, na dugg ca ginnaaw fii, sama yoon nekkut ca loolu. Xaw ma ko, xamaanuma ko. Sinap yi ma gis daal maa ngi koy gis ay nit ki ñi nga xam ne samay amee lañ sinap, buñ sinapee ma gis ko, waaye kële sinap na feet, sinap na fee, ça m'intéresse pas.
Dama dégg léegi nga confirmer mariage wu Clara ak ki nga xamante ne moom mooy Racky Aïdara.
Confirmé kan?
Mariage Racky Aïdara ak.
Yow ma mosuma laa toog fii ne la confirmé naa mariage ma Samba wala ma.
Léegi dama dégg nga ne yaa ngi gërëm Racky Aïdara, ci soxnaam mi la bokk.
Waaw, mais soxnaam la, parce que soxnaam la.
Yéen a ngi koy soog a nangu.
Man sama yoon ba may bañ a ko nangu.
Non, parce que bi ñuy waxee takk bi am na, man invité naa la, nga ne xamuloo ci dara.
Non, da waaw, parce que xaw ma ci dara.
Mais tey jii
xamee dara, damaa toog ne la xam naa ci dara. Waaw, xaw ma ci dara.
Mais la moo tax Doro nangul woon assumé?
Mais takk am na, muy takk gu leer naññi, muy ay waajuru kara kii Racky Aïdara dem nañ maye ko ci jàkka ja ci faratas Yàlla at sunnas Muhammad ni ñuy mayee ab sëy. Kon kay sëy am na.
Mais la moo tax mu toog ba tey soog a nangu?
Loolu moom ngeen koy laaj, mais du ngeen ma ko laaj man. Waaw, ngeen laaj ko ko, sama yoon nekku ci. Sëy bi daal am na, Yàlla na barkeel, ñu am ci njaboot gu barkeel ci barke bi yonent bi.
Alors dina ñëw ci Zénith bi, mais balaa ñu cee ñëw, faaw ñu wax ak yow ci benn actualité.
Na topp ci ginnaaw ki nga xam ne moo di Awa Doro Gueye, di nit ku baax, di nit ku yaatu. Waaw, na topp ci ginnaawam, tarbiye ko, daa am solo lool.
Dañuy ñëw ci beneen actualité boo xam ne du ñàkk ñu waxtaan ci avant ñu ñëw ci Zénithu Sidi Diop bi ak poste yi ak oto bi nga xamante ni jamono ji sénégalais ñu ngi leen ciy xaar, ngeen leeral ci ndéem saa su ne ñu tudd leen ci wàllum oto. Lan ngay wax ci coowu Massaly bi nga xamante ni vraiment jamono ji sénégalais yëpp ñi ngi xaar délégué mu àddu ci coowu maa jur doom juruma doom, dem nañ ba tudd ci sax Dame Sène. Alors lan nga ci wax ci
Massaly?
Mamadou Massaly.
Ah.
Mamadou Massaly.
Dafa am doomu lan?
Dafa am rek ci benn xale bu jigéen bu ñu wax que ni moom la amal doom, mais daf ko bañ ci li nga xamante ni loolu
Buñ laa yaa jur sama doom rek yaa ko jur. Jigéen buñ laa yaa jur sama doom rek yaa ko jur. Waaw, loolu moom bul ci sax sonn.
Mais phénomène bi ñuy gis, parce que gis nañu la plupart dafay dal ñi nga xam ne dañoo siiw, mais duñu nangoo assumer, dañu naan doom ji juruñu ko, te dañuy wax ne nañ def test ADN ak li ni mel, mais dafa mel ni gis nañu saa su nekk doom yi dañuy duroo ak ñoom te ñoom dañu koy.
Ah, moom kay sa di su xool, su fekkee ne xool na digganteem at boroom, xam ne kii mooy baayam. Waxuma la ay nduróot yooyu de, ndax fii ku wéet boo duggee sam nekk defe na yow kese yaa fa ne, yaa ngi nax sa bopp, ndax am na ñu suñ borom yebal ñoo xam ne ñi ngi lay seen te doo leen seen. Ba muy wéetoon ndaw sax di tëjoon moom, kenn nekk fu ku dul moom at ndaw sax, waaye moom na jàpp ne am na ñaar ñu suñu borom yebal ba ñoo xam ne ñi ngi fii tamit, lu ñu def moo ngi koy gis. Kon foofu loolu moom bu àggee suñu borom dina ko diglanteen moom. Beneen bi mooy ëmbal nit bañ ko, loolu mu am ban njëriñ at doom ni mu neexee. Ëmbal ñi ko fi def moom duñ ay nit yu bon di, ñin ko defit duñ ay jigéen yu bon di. Yàllaa leen nattoo ne ñi dañoo war a am doom joo xam ne doomu ëmbal lay doon. Kon ku ko Yàlla teg, assumé ko, nga nangu ko te xam ne taxul nga bon, te xam ne taxul nga ñaaw ci koñ ba, taxul nit ñi di la daw, du lu bon di. Kon su fekkee ne moom masami moomu ëmbal na ndaw si génn moo ko ëmbal, ñëpp nee nañ doom ji nduróo naat moom, na jël te xam ne doom jooju ëllëg lam war a doon xamu ko. Te nag doomi ëmbal yi rek ka fi tekki. Ah bon, Yàlla kaay ma wax la, Yàlla dafa yéeme de. Yàlla day xool doom yi nga xam ne jaaruñ ci yoon wi, billaahi mu def leen borom yi daraja. Daam seen mi mu ko giñ nag, waajee ko giñ.
Massaly nee na moom xale bu jigéen bi ba loolu amee dafa dem porter plainte, te Dame Sène la porté woon plainte.
Ma waaji ma Massaly moom nag ku ñàkk fayda la. Waaw, mooy kii nekkoon daan wax si xas Ousmane Sonko yooyu, ku ñàkk fayda la, ku am personnalité laa ko tegoon, mais ku ñàkk personnalité la. Ponkal mu toll ne moom toog fii ñu koy giñ ay ëmb, yaa ko ëmbal, te ñëpp nee nañ doom ji yow, doom ji ku ni ko jàkk ba xool lii xam ne nduroo naat moom. Man gis naa photo bi ci internet bi.
Photo xale bi.
Waaw, nii rek boo xoolee xool bu waa ji xam ne lii moom, waaw, xam ne lii moom du ay fen daal.
Gars yi nee nañ ADN Yàlla moo gën a garaaw bi ñuy def nii.
Waaw, moo Yàlla moom moo tax may wax la sànq, ku tëju ci néeg jàpp ne yow kese fa nekk, yaa ngi nax sa bopp. Fekk am nañu Yàlla yebal ñu lay xool di la gis te yow doo leen gis. Yàlla sax ci boppam ma ngi lay teg bët.
Mu jëri doom ji.
Non, ndaw si bu génnee ne diw moo jur sama doom.
Mais loolu la wax.
Ndaw si loolu la wax.
Maman, loolu la wax.
Kon mooy baayam. Jigéen bu ne diw mooy diw moo mu jur sama doom, billaahi wallahi wa taalaahi mooy baayam. Jigéen moom kaay ma wax la nag, man mii sax bu ma ñaanuma ko Yàlla, su mu nit ñëwoon ne ma yaa jur sama doom, ma xam ne kii xel xel am na fu nu jaar, am na lu nu def, dama naan ko dëgg la. Jigéen du fen, du fen ci loolu. Nekk quelqu'un taxutu am dara ba tax nit ñi di la topp ci intérêt.
Ouzin Keita du quelqu'un ci réew mi. Lan la am? Non, damay laaj rek. Parce que dama laa jox exemple rek, wax la àdduna. Nit mën ngaa am tur ci dëkk bi, Yàlla du def dara say poos ba tax nit ñi di la giñ ay ëmbat yu ñàkk fayda yooyu. Ñoom taatu tànku Macky Sall bi lañ doon topp di ko tàggat yooyu. Macky daw na génn réew mi ak njabootam. Ci loolu lañ yaakaaroon su ma jumul. Anamu tey. Voilà.
D'accord. Alors délégué, ban d'accord. Alors ñu ñëw ci leneen, ah, daal di ñëw ci oto bi nga xamante ni vraiment en ce moment jur na coow. Oto bi nga xamante ni dañu wax que ni wax dëgg neex Yàlla, waaye daf ko jëndal njàpp ak ni mel. Coow li am na. Ki nga xam ne moom mooy jaay oto bi tamit wax na. Lan ngay wax tey coow?
Non, loolu aji bëggoonuma du ma ci xuusaat. Xam nga lu tax? Njàpp ba ko Wally may oto, yéen tegal ngeen ci seen bopp bët. Muy ay millions yu mu ko mayoon ci kaw seen. Petit doo toppatoo kafe gi ci Bamba jox gaa yi, muy ay millions yu mu ko joxoon ci kaw seen. Njàpp jël xaalis boobu dem tabax ci kër yaayam. Kon mayoon na ko oto ba pare. Kii ñëw na fii, Waly jënd oto ba, def na kii yet, def na nangam. Waly jox na leen sec. Te ñu ngi wax nañ génn preuve bi. Nañ génn preuve bi, lu yomb la. Tey nañ bàyyi di tuumaal Wally Seck ci ñàkk fayda yooyu. Wala nga bëgg buzz, bëgg succès, naan Wally def na nii wala nangam nangam nangam. Kooku nag di nekk fii di ko tontu ci loolu mu def, du ma tardel benn yoon aji. Non, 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 du ma tardel. Parce que
Taxaw ne yéen.
Bëgg succès wala bëgg tur bu la taxee di wax ci nit ki lu ñaaw pour ñun ñu tontu la nga am buzz, ah non, non, loolu du ma ko def.
Fayoo leen tamit, nit ki amul droit taxaw ne dañoo jël sama oto.
Aji fa kul.
Mais man ci li mu wax rek, man ci loolu laay sukkandiku.
Non, waroo wax loolu ndax tegoo ci sa bët, tegoo ci sa bët de. Nit loo tegul sa bët nag bul ko wax nit.
Lan moo tax ñu di ko weddi te moom mu taxaw génnee kanamam ne man mii la, man la ñu jël sama oto te jox ñu?
Da nga gis mu dé tudd turu Wally ne Wally jël sama oto te jox ma xaalis? Non, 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 ba tey déggoo ko, déedéet, déedéet, ba tey déggoo ko mu ne njàpp moo jël sama oto te joxuma xaalis. Def ni courtier ba. Kon moom na dem laaji courtier ba. Oh, déggoo ma de. Courtier ba bu indi woon oto bi ci man te fayuma ko sax, ñoom amuñu sañ-sañ di ma laaj. Wala déggoo ma? Courtier bi bu ma indiloon oto bi, moom courtier bi ma jël ko te fayuma ko, ñoom ku ñëw sama kër wala di ma laaj xaalis ma dóor la balo fetal nga dem. Waaw, parce que sequmaan ñoom loolu. Même buñ ko yow déggoo li ma la wax, ah, yoon day àtte sa tur rek lañ fa joxe. Déedéet aji.
Mais bu ci sa tur duggee dañ lay
Même bu ci sa tur duggee dañ lay woo, déglu la nga wax nii at nii. Ñooñu amuñu sañ-sañu ñëw ci délégué Amar naan ko jox ñu suñu oto wala jox ñu suñu xaalis, parce que joxuñu ma ko. Waaw, ñoom courtier bi lañ amal affaire, nañ dem lijjanti ko at courtier bi. Déglu rek, yëkkati wuñ seen oto wala ñu yëkkati seen caabi oto jox ko njàpp. Courtier bi moo ñëw ci njàpp ni mu ko waxee nangama nangama nangam, affaire bi dem. Te njàpp ci boppam oto bi biñ ko ci woowee, ki ko woo daf ko waxoon dama lay may oto, benn géer goo xam ne am da affaire yooyu noonu daf koy may oto. Looloo waraloon oto bi ñëw fa. Njàpp ne leen nag bala maa yëg ci oto bi damay dem wan ko samay kilifa, muy Baye Zal at Waly. Ci la ko indee kër Waly ca souterrain ba. Baye Zal gis ko at Waly apprécier ko ne ko ah, defal nga ñu lu rafet. Noonu la affaire bi demee. Voilà. Mais nag ñoom seen diggante courtier bi nañ ñoom li jëm.
Chèque bi
Ku fi toogaat nag ci ñoom ñooñu di tudd turu Waly wala di tudd turu nangam, ma tudd soo nangam fa lam doon def te xam na.
Waaw. Ndax njàpp ci Waly la nekk.
Non, déggoo ma ne ku fi tudd turu Waly naan Waly moo ñu jox nangam, moo ñu jaay, moom lañ jaay oto bi, moom lañ Waly musul jaay nit oto mu taxaw di ko fayee ko naan ko yaa ma war a fay.
Tudd Waly ci coow.
Waaw, déggoo li ma la wax aji, yow tamit nag ñaata ñaata coow lañ fi tudd Waly? Waaw, kon kay jeex na, nit ñi Buzz.
ci coow.
Aji, bëgguma yow su fekkee kooku saw far la nga wax ma parce que Ma rek da nga ko bëgg a may buzz, lim buzz bi mu bëgg nga ko bëgg a doole loolu la.
Chaque jour. Waxam moo leen arrangé.
Si moom bëgguma ci xuus si moom bëgg di ma.
Yéen bu ngeen defee seen njaaxum ne sénégalais
Nangama nangam yéen nga dem tiimale keneen micro, mais kooku du ma waxaat ci moom.
Tax yéen boo leen defee njaaxum ne sénégalais Yéen a tëggoo ne
Aji. Aji, ngir Yàlla, boo mooy posé waa question dañ jàll ci leneen. Bu ma laajaat ci soxna soosu toog di wax sax, xaw comprendre nga soxna soosu. Waaw, ah, góor la, jigéen de laa ko tegoon lu ma ci xam parce que moom la ma jox. Ku nekk lim la jox rek. Si une femme la ma jox la. Waaw aji, dama am émission at ñoom Sa Ndiogou bu gaawee tuuti parce que y a beaucoup de temps, amatuma temps parce que fi mu toll nii oui.
Di nga am temps ndax Sa Ndiogou bu la invité di Dakar Live li la gisee ba di la invité, faaw nga jël suñu temps ba pare ndax bës bi ñoo la ko may.
Waaw, maa ngi ñëw nii, pare naa, maa ngi ñëw nii, maa ngi nii di ñëw, pare naa kii bi.
Bës bi ñun ñoo la ko may, da ngay taxaw wax ñu ba pare.
Fii sama yéen ñëpp samay waay ngeen.
Bës bi ñun ñoo la ko may.
Man au moins benn.
Bu la invité tey si ñun la la gis.
Waaw, moo tax ma ne.
Da ngay def nànk nag.
Son yi bu moo tax ma ne aw ma son yi bu non, man aw ma xaar ma Yàlla benn site internet parce que ñoom ñëpp samay waay lañ.
Tey ku ci amoon jafe-jafe, nit di la ŋàññi ci internet bi, damay génn défendre leen yéen si internet bi. Kon samay nit ngeen, mais compal naa leen, da ngeen may ma dem compal ñee.
D'accord, léegi yow da nga yàkkamti ñu wax ci Zénith bi, ah, Sidi Diop ak Zénith bi, wax dëgg ne.
Ci ba pare.
Waxaguñ.
Non, fekk na sa waay ñëw, waaw.
D'accord, ñëwal ci Sidi Diop ak Zénith bi, polémique bi mu am, ah, vraiment ñu koy félicité ndax doomu Sénégal la.
Di ko ñaanal.
Sénégal la bu yëkkatiwaat.
Di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex fële mu jëm ba yóbbu sunu drapeau bee, mu sigil drapeau bi, sigil ña ko ña mu àndal dem fa, sigil ña mu war a jàkkaarloo pour bégal leen. Ndax wax dëgg Yàlla, nit lu mu bon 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 bon, te ñun faramaare ni bëgg Waly te Yàlla tax, ak soxor ak keñaan Waly defu ko ci ñun. Donc ñun bu fekkee ne dañoo nekk ci mbirum showbiz, am benn doomu showbiz boo xam ne rawatina doomu Sénégal boo war a génn dem représenté ji Sénégal ci dëkk tubaab bi pour way fa ji saal bu mag, ku toog nekk porteur de voix ci réew mi baa nga bokk ci showbiz bi te génnoo communiqué, encouragé ko, dooleel ko, ñaanal ko, ah, xolu keñaan dal na la. Te vraiment man délégué Amar, xolu keñaan boobu aw ma ko. Maa ngi koy ñaanal moom Sidi, di ñaanal label bi mu bokk di Subatel, ñi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu, sunu borom Subatel musique gi nga xam ne ñoo ko fa yóbbu, sunu borom defal leen ci tawféex at ndam. Moom laa lay wax, ma ni sunu borom defal ko ci tawféex at ndam, mu dem représenté ci Sénégal, indi drapeau bi, sunu borom defal ko ci tawféex. Te bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci showbiz bi, lu mën di doon at yéen journalistes yi ngeen dem teeru ji ko aéroport, dooleel ko mu dugg si ci biir réew mi, siggil ñu sunu drapeau, siggil boppam, siggil ko ko fa yóbbu di Matar Diop Subatel, ndax loolu lu am solo.
International.
Non, nekkagul star Sidi Diop.
International.
Way rek Sidi Diop la mu dem way.
Non, génn na national.
Aji.
Mais bay tëgg Zénith, génn na national.
Ah, dëgg tëggu fi woon Italie. Asalaamaaleykum, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawfeex, ndax di tudd Waly, di tudd ay Sidi Diop ba Waly, di tudd ay Sidi Diop ak Pape Diouf ci wàllu musique bi, bokkaale la ci showbiz bi, te loolu du ma ko fekkee.
Niveau bi moom tolloo na loolu da nga
Waaw, ñoo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ko mu wér, defal ko ca tawfeex, Yàlla bu ca kenn am ndog-ndog, Yàlla bu ca kenn tawat, Yàlla bu ca kenn am gàllankoor, Yàlla buñ fa am ñoom jafe-jafe après événement bi, Yàlla na Yàlla defal tawfeex. Waly ma ngi Allemagne di woo tamit, waaw, fan sa Waly.
Jël métro dem foofu fekk.
Mun ta nekk tey le 28 dafay tëgg Allemagne. Su bëggee jël métro tey ñëw kii, mun ne suba sax day tëgg di suba tamit day tëgg, ndax tey bu paree Allemagne ci guddi gi la war a départ dem fa mu war a tëgg jee suba. Waaw, kon kay Waly bu sañoon moom dem, bu amuloon contrat moom day dem moom, xam na. Ah waaw, Waly njëkk a dugal statut di féliciter Sidi Diop tey ci France 24 gi mu demoon. Ah ouais, France 24 gi mu demoon. Non, dafa ni ko aji, dafa ni ko ñun français yi intéressé wul, way la la sénégalais yi bëggee, way la la sénégalais yi xamee. Loolu nag lu am solo la.
Da koo dund.
Parce que da ko, non, da ko féliciter rek. Waaw, yaa ngi ni déggoo tubaab, maa yow yam di.
Maa la tane.
Comment tu t'appelles?
Maas Maas Dakar. Jërëjëf ayca, merci beaucoup. Maa ngi koy sant bu baax en tout cas, di ko remercier. Ma dalaloon El Hadj Modou, délégué Amar. Modou, lan ngay tàggu?
Maa ngi leen di siyaare, di leen baalu ax. Ah, après kii bi ñu dajaloo rek bu, ah non, après kii bi nag bu fekkee ne que waaw bu
Sidi moom da ko nar a yëngal moom.
Waaw, ndax ba après affaire bi moom bu fekkee ne kii yoon moom dinaa commencé waat samay balu fetal. Waaw, bu yeboo ñu waajal après ma ngoog, moo tax man la après kii bi nañu waajal, incha Allah ñu toog waxtaan ci waxtaan bu yaatu, xool nu affaire ba demee at nu mbir ma demee ah.
Alors merci beaucoup, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, ndax dafa am entretien yoo xam ne daf ko war a dem defi ji ci ay télévision, ba tax na duñu ko teelu yàgg. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di ko jaajëfal. Yéen itam ñu ngi leen di sant en tout cas, di leen remercier, sant bu baax Ali sama caméraman. Jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen daje bu may sekk.